Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin, bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin, bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin, bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Ayca, mu ngi noonu. Asalaamaaleykum kulluhum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax dal leen ak jàmm ci seen émission bi nga xamante ni nag lu bees tàq la. Seetu bi la, xam naa ne seetu bi miin ngeen ko, mais seetu bii fi am nii bokkul ak yi daan am, parce que bii moom dañ na koy jéggal rek. Maa ngi yaakaar naa ne nag dugg naa ci loo xamante ni barke Alxuraan, calcul boo xamante ni pour ñu am résultat bi dina métti. Di ñu wax nag luñ ci góobee nag dinañ ko gar. Yéen ñiy seetaan, ànd leen ak muñ ak teey ak tekk, te xam ne ñi ma dajale moo mel noonu. Nuyoo bi sax jaru muy yàgg. Dañuy daal di passante micro bi rek di leen wax ne seetu bi seetu des immatures la, maanaam fii lépp loo xamante ni lu ñàkk fayda lu xew ci dëkk bi dinañ ko waxtaanee. Y aura que des comédiens nag, ay comédiens kese fi nekk, ñu ñëw foowee ko, kaftaane ko, reetaane ko. Sénéra seetaanul, Jamra seetaanul, Mame Matar Diop yaakaar naa du woo kenn tey. Voilà, lépp la ñuy waxtaanee. Bu ko defee dañuy daal di jàllale kàddu rek, ku ko sentir rek ne daal di jël nuyoo. Fii amul dara ki organisation. Kan moo njëkk a nuyoo? Taxawal, kan moo gën a sori fi mu jógee?
Je suis jeune fille.
Yow Yow Bargny.
Bargny. Bargny ma rombal benn.
Fii yëmbal fii.
Yëmbal. Yow.
Man de Saint-Louis laa jógee.
Yow.
Man damaa dox ñëw.
Yow da ngaa dox ñëw.
Jaare Kër Masar.
Kon Ndeye Amy, nañ la jox kàddu gi nga daal di nuyoo.
Maa ngi nuyu ñëpp, naan leen bonsoir, bonsoir, bonjour.
Daami doo wax olof rek.
Waxal li nga miin.
Moo gën waay ah.
Xam nga tey boo toogee ci.
Nit boo rafetul.
Non, lii bëgguma ko.
Nit boo rafetul.
Déedéet, bu nekk da nga invité nit ci plateau, am na ñoo xam ne dégguñu olof.
Waaw.
Bonsoir, bonjour, madame ministre, maa ngi leen.
Ndeye Amy nuyu na leen yéen ñëpp.
Yéen ñëpp, waaw.
Après comme aca nuyool.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Afrique, man Wally.
Eh, Babacar Ndaw bi ngi yegsi na. Wala
Bigi pata, bigi pata.
Mais bi ngi noo toll nii.
Xëccal see zéro organisation comme nuyool, boo amul fu la doo nuyoo de.
Salaamaaleykum. Waaw, on va déranger, on va mal garer.
On va mal garer aussi.
On va mal
On va mal garer.
Mon ami.
Ah, mu ngi Tubaarkàlla, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu ñi nga xamante ne si ñu ñuy seetaan ci
Malgar.
Bul jël journal.
TFM, Télé Futurs Médias.
Di nuyoo ñuy def journal.
Waaw.
Def journal. Déedéet, dagg ko, dagg ko, jox ko keneen.
Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu, xanaa noonu baax na.
Baax na, baax na.
Ñëwal.
Tëjal.
Téléspectateurs yi, di nuyu waa Yëmbal. Di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni tey fii dina neex ba yegg ci loolu.
Ferme, ferme.
Waaw.
Ayca.
Ay ayca.
Waaw, gannaaw bu ma nuyoo ñëpp, ah, yaakaar naa ni ñëpp ak may nuyu.
Waaw.
Dëgg waaw, dama ni Sénégal ak li ko wër, dama ni kee li kee ka la.
Yow la.
Bigi mi nga ne ni.
Waa Bigi du dëgg ni nga toll.
Bigi nag waroo ñëw ba si plateau bi di fi simmeekoo nag.
Non mais c'est
Bigi, ñaata personne nga àndal?
Après il faut ma am ay caméra yoo xam ne dañu may jëlal ci ginnaaw, loolu mënul ñàkk.
Tos doo ma laajal Bigi ba xam moom kese ñëw.
Bigi, yow kese ñëw.
Bigi, yow ak kan àndal ni?
Alaaji Ndaama Mbaye.
Ah, kon muy noonu, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna. Waaye tey nuyu di ko jiital sama xarit Hansi Flick mi nga xam ni.
Hansi Flick.
Waaw, mi nga xam ni.
Hansi Flick, coach Barça.
Moom laa jégal tey émission bi.
Sa xarit la.
Nee naa ko mu ngi seetaan en direct. Nee naa ko tey émission bi moom laa ko may.
Ndeysaan.
Waaye di nuyu bu baax a baax sama xarit, sama doomu day, ah, Rafinha mi nga xam ni kenn du moom ci man. Joyeux anniversaire à Koubas.
Joyeux anniversaire ak warti. Yaakaar naa ni comme niñ leen ko waxee léegi léegi rek, lépp loo xamante ni thème la mu nekk actualité, dinañ ko ñëw waxtaanee ko fii ci loo xamante ni humour lay doon. Ngeen comprendre lu ñu nag dinañ tooñ nag, on va déranger, on va mal garer comme ni ko kii waxee. Mais lépp rek Compréhension la laaj.
Dafa nànk. Pour commencer.
Cëm jëm ji.
Wulli.
La ilaha illallah.
Muhammadu Lamine Yamal la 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 mayal bi de.
Muhammadu Yamal. Muhammadu Lamine Yamal xale la.
La
Defal nànk. Tos.
Eh, daaw dem na xoolal.
Rong bi nga
Non, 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 xam naa ñi fii nga wax fi nit déglul mu déglu day metti. Mais plateau bi man damay bëgg muy équilibré parce que nekkul ay catalan.
C'est jamante maa imposé.
Merengue bee toog ne tey mer ne nañ ko bàyyi xel.
Merengue la.
Alaaji Komi, l'homme de Bargny, boo gisee photo Mouhamadou Lamine Yamal bi, maanaam sa xel ci lan lay dem?
Ndeysaan.
Question.
Mouhamadou Lamine Yamal.
Ah. Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif la de.
Waaw.
Maroc la dëkk.
Maroc la dëkk wala Espagne?
Mi ngi ñëwal rek.
Lu sama xel di dem.
Ndeysaan.
C'est un bon joueur. Xam nga ñun moom doon merengue lu la impressionné du gaaw quoi, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Joueur bu lay impressionné moom du gaaw parce que ñun ku ne jaar na si ñun. Ku ne def na si ñun jaloore bu ne.
Ah, xam naa.
Mais c'est un joueur à apprécier quoi, macha Allah.
Di déranger table.
Waaw, normalement.
Defal nànk tos.
Ku mën la.
Waaw, ndaama loo mën a wax ci jëmm ji?
Ah, tubaarikàlla, kii day xale boo xam ni ku mat a bàyyi xel la. Di xale boo xam ni àdduna nan mi si meloon nag yenn gone yi nekk biir Real.
Ñoom Pepe ak
Dëgg la.
Noonu la gone gi mel ak ñoom tey jii. Ronaldinho daan jaar ak ñeneen ñi. Ak Rivaldo daan jaar ak ñeneen ñi.
Dëgg la de.
Kii tey jii seen tànk la topp.
Dëgg la de.
Doon daa doon ay bàyyam. Waaye it kan moo la sang? Ñu ni Alaaji Messi radiyallahu taala anhu.
Yaakaar naa bu ñuy wax actualité gën ginnaaw bu ñu joxee, su ma mënee am beneen micro, ah, parce que Biggi yegg si na ci plateau bi. Biggi, nga nuyoo rek nu mu gën a gaawee rek nga, parce que nga dab ñu ci waxtaan bi.
Ah, salaamaaleykum, maa leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, ñi ma fi fekk maa leen di nuyu, ñi nga xamante ne fekkuma leen fi.
Fay nañ la.
Ah, maa leen nuyu, di nuyu sama waa kër, sama waa koñ, waa Rodos,
Di nga toll ngay nuyoo day yéeme bu dee.
Ñëpp daal maa leen di nuyu daal.
Tous les mercredis soirs à partir de 16h kar leen ko. Lépp loo xamante ni actualité la.
Oui, loolu.
Moo xam ci weer wi la, moo xam ci semaine bi la, moo xam ci mois bi la, weer ak mois benn la sax.
Mais man Tos
Fii la ñuy ñëw waxtaane ko.
Benn affaire.
tos.
Waaw.
Mais Biggi, man dama sentir ne émission bi
On va
On va On va déranger.
émission bi pièce la quoi.
Ku ragal na nga def bu ñu nekk la moo tax joxew ma res bi. On va mal garer.
On va mal garer.
Te nag am na luñ bëggoon ci émission bi, mais loolu du mën a ne.
Léegi nag Léegi nag dañuy daal di commencer dugg ci li nga xamante ne moo di actualité yi. Ku ne xam na ne démb réseaux sociaux yi wàcc na ba zéro.
Dëgg la.
Ki ko wàccee mooy FC Barcelone, équipe bu mag bi. Tey nag Real mooy daal di football. Léegi man li tax ma dugal élément bi mooy Matar, université.
Cheikh Anta Diop.
Université.
Bu Ndakaaru Njaay.
Yéen da ngeen di jàng wala lan la? Parce que man du ma comprendre. Man bu nu ngi bu Sénégal daan football, gars yi dañuy dajaloo def fan zone, waxtaan bi Sénégal gagné ñu yënga. Mais yéen Barça buy football noonu lay mel, Real buy football noonu lay mel. Est-ce que mën nga ñëw expliquer loolu? Nañ seetaan élément bi ba pare ñu doog ñëwaat. Jël leen reetaanu Matar balaa mu leen rëcc.
Filmer leen ma sama ree bi.
Matar nee ñu filmer reetaanam balaa mu leen. Mais Matar, lii lan la? Lii lan la? À chaque fois dañ koy gis université nii, ñun si internet bi lañ koy gisee. Yow mi fa nekk, yow yaakaar naa war nga cee mën a indi ay leeral.
Maanaam lii beneen affaire la.
Waaw.
Maanaam rythme bi boo fa nekkul attanoo ko. Li ne fii université la fa ne.
Waaw.
Moo yéeme. Chaque match nii lay demee. Ak ku munta doon nag.
Ku mënti football.
Muy Real, Barça, Manchester City, ambiance fa am.
Waa léegi ma laaj
Ñun loolu la ñuy dund.
Voilà, léegi nag table bi yëpp nag ku ci nekk libre nga quoi. Ku ci nekk war nga mën a wax étudiants yi ba xam yéen d'accord ngeen ci lii wala d'accord leen.
Ak dégloo. Waa léegi bu dee yéen lu munti xew foofu nu ñu lay mel.
Waaw.
La moo tax ba Gris Bordeaux doon bëri defoon leen nii?
Lamb ba mais doon
Gris Bordeaux Fass la.
Te Fass jege na université.
Fass jege na université.
Fass la. Waaw. La moo tax ñu naan Bu dee yéen ku xew lu war a xew loolu la, loolu ngay demee.
Gris Bordeaux fii la dëkk.
La moo tax ba Gris Bordeaux di bëri defoo leen nii?
Ñaaw na de.
Matar, da ngay tontu de.
Ñaaw na de.
Matar eh.
Ñama xit nag yow seytaane.
Yow li muy wax nii de, li muy wax nii kenn mënu ko dindi.
Ñama xit nag yow seytaane.
Gris Bordeaux Fass la dëkk te ku ne xam na ne ni université.
Xoolal bëre baa ngi nii, xoolal lii, xoolal lii. Tey sama waajaa ngi
Mais Gris dafa entraîné.
Taj taj.
Gris Bordeaux ñëw na.
Giri Taj.
Loolu ndam.
Bordeaux ta taj taj.
Bi mooy sa dernière, bi mooy sa dernière chance.
Mais kii rek laa gis mu am sans dernière chance. Kii 2015 ba tey ñu ngi koy jox dernière chance.
Defal nànk.
Waaye nag kenn du sama waaj.
Déglu, waaw.
Baa xamee ni Gris nee nañ ñu mayaat ko beneen sens.
Ban sens?
Loolu kay la wax.
Mais nag ndax nee na daa bëgg am lu mu wan waa Fass. Waa Fass.
Mais moom na leen lim ne.
Carrément mel ne exclusivité.
Waaw, yow yaa dëkk Fass.
Waa Fass.
Waa Fass.
Ñoom Badou Sylla ak Diaw Ketchup, ñoom gars yi. Nee nañ nangu nañ may Gris dernière chance à une seule condition.
Waaw.
Mu jël Tapha Tine.
Tapha Tine.
Ñu ne ñu maam.
Kon ñu fi naan bàmmeel li koy wutal.
Ñu baal ko.
Man loolu comprendre naa. Comprendre naa dernière chance bi. Dañoo bëgg a pare ci.
Pour mu arrêter, waaw. Pour mu arrêter la.
Gris, loolu bu ci dugg, bu ci duggantu. Dañ lay tendre li nga xamante ni moo di piège.
Ñu ko
Non, mais moom dañoo pare ci moom bàmmeel lañ soxla.
Vu que instant léegi Ndeye Amy, yow maanaam Gris Bordeaux maanaam daa am loo.
Lii ñu ko defal nii, maanaam loolu bàmmeel la, taxaw na.
Nan la?
Maanaam moom waa Fass dañ ko gasal bàmmeelam rek.
Dañ ko bëgg a sacrifier.
Waa sacrifié nañ ko ba pare.
Mais
Comme yéen, kan mooy seen mbër?
Bàmmeelam taxaw na.
Mooy sunu mbër.
Coens.
Waaw.
Dernier combat am nañ ko dóor mu daanoo.
Loolu tolof tolof la rek, day dal ku ne. Man Gris Bordeaux mii, yéen Gris Bordeaux yéen a ngi wax, mais Gris Bordeaux mii da ngeen ko war a xoolee Barça de.
Ah.
Barça.
2015 la gëj a am ndam.
Non, waxuma loolu de.
Barça 2015 la gëj a jël Ligue des Champions.
Ku dugg na.
Nit mës naa xeex ci plateau.
Ku dugg na.
Ku dugg Gris Bordeaux égal Barça.
Waaye nag ki muy bëreel daa mën.
Léegi nañ
Moo tax yéen waa université, lu ngeen jàppalee Barça war ngeen ko jàppalee Gris bi, parce que Gris mooy Barça, Barça mooy Gris.
Ñu dugg beneen question ah. Waaw, ba tey duñ
Waaw, mais nag émission bi amatul parité nag. Lii ce n'est plus de parité, respectez les femmes. Man lan laa sax, respectez les hommes, parité amatul.
Waaye buñ topp riiru Gris ba fàtte ni biir palais war nañu lekki laax.
Xew national.
Man nag sama grand bu rouge laa am.
Article 40. Xam naa ni émission bi mooy émission bi njëkk.
Dama ne.
Bu njëkk ibbi tey. Non, xale bi yow kii trophée da koo jàpp, kii trophée da koo jàpp.
Dama ne.
Kii boo xoolee xam ne.
Laax yi buñ ko jox, dañ ko jox traiteur, buñ ko jox benn traiteur.
Ko jox benn traiteur.
Réalisateur.
Laax yi buñ ko jox benn traiteur.
Laax yi fait maison lay doon.
Way ba ci musique bi. Buñ ko jox benn traiteur, dañ ko jox Amadeus.
Waaw, man bëgg naa ñu jox ko Amadou.
Masamba Waalo.
Waaw, bëgg naa ñu
Masamba Waalo.
Waaw.
Nan ko jox Masamba.
Kooku nit la koo xamante ni xam naa après dinañ gën a ñëw yaatal ci li ñuy def.
Lan moo xew pale?
Pale.
Garaawul nee bi garaawul de.
Gars yi dañooy wax benn genre ngénte bu fa am. Mais man je comprends pas.
Non, rek, waaw, Genre série la rek, genre série la.
Man nag lu ma xamul.
Ngeen ñaari date la quoi.
Voilà, xam nga information man su ma ko maîtriser wul, du ma ci bëgg a wax. Ay nit ñi di wax ay palais day am ngénte ak yooyu noonu yëpp man. xam naa ni
Mais pale kan moo fa ngénte? Man kay loolu moo ma jaaxal.
Casting la rek, casting la rek.
Farba Ngom newul pare.
Kii labit la ba.
Alpha Diallo.
Alpha Diallo newul pare. Palais buñ nee palais sa xel kenn la war a dem.
Ba pare Sonko nekkul palais.
Te Sonko primature la nekk.
Primature la nekk.
Waaw.
Léegi kan moo nekk pale?
Garde rouge yi xanaa.
Firawna.
Ma ne garde rouge yaa fa ne.
Xam naa ni fii ak semaine bi di jeex wala fii ak mercredi prochain, bu fekkee palais am na ngénte wala amul ngénte, dinañ ci am lu ñu leer. Te bis buñ ci amee lu ñu leer dinañ ko waxtaanee fii.
Waaw.
Tey nag dañuy doog commencé te dañuy ibbi rek. Maanaam ñamal li nga xamante ne mooy sénégalais ci liñ nar a def.
Dëgg la.
Mos la.
Ñu fas yéene ñëw muñal nag. Léegi nag ba tey actualité mënuñu ko génn. Comme ñoo ngi woon ci làmb ji, avant ñoo génn làmb ji, dañuy dugg léegi léegi ci li nga xamante ne mooy raak ba amoon.
Oh.
Diggante lii.
Lii.
Waaw, ñu xool waaw.
Yii métti
Eh, man nag ñun élément rek la ñuy dugal ah, mais chacun est libre. Fii lu fi waay wax buñ la porter plainte.
Non, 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 non.
Dañuy ànd ak yow wuy Amul benn problème.
Non, ay plainte du si am. Mais ngir Yàlla, lu waay di wax na ma bàyyeeg Sidi Diop.
Waaw.
Kuy arrière ni?
Lu waay bëgg a wax rek na ko wax, ñu seetaan élément bi dañëw.
Wala defal naa ndey ami moom tamit lan la.
Ci Sénégal dëkku gaynde njaay mooy.
Alpha Sambalama Ñang Balo, Alpha Sambalama Ñang Balo, Alpha Sambalama si mi dafa bëgg a dem.
Léegi nag man lii dama jël élément bi rek dugal. Ama Baldé la woon ak Franc ñoo doon def face à face, xeex ba nag ñun ñëpp seetaan nañ ko.
Waaw.
Léegi nag chacun est libre, lu waay wax.
Mais am na ku ñuy dóor muy daw nii de.
Maa ko dugal man.
Kii
daw daal li ma mën a gis mooy.
Man moom damay laaj, poser question.
Waaw.
Maanaam ki ñuy dóor muy daw ba ñu xëcc kol gi muy daw, kookal la?
Àll ko téléphone mu ko seetaan ko. Àll ko téléphone mu seetaan ko.
En tout cas ki sol tubay tërëy bi mooy Ama Baldé.
Kookal la?
Ama Baldé.
Ki nga xamante ne ensemble blouse la sol
Mooy dalasi
Kii
mooy Franc.
dalasi.
daw nii.
Léegi nag yow mën ngaa analyser lu la neex, mën ngaa wax lu la neex.
Waaw. Ki wékkoo lu rouge li mooy Franc.
Waaw.
Ah, kon léegi Ama Baldé moom moo dóor Franc
Waaw.
Non mais
Mais tos.
ba nangu kol gi.
xoolal li ngay gis, xoolal li ngay gis.
Wax leen waaw.
Yow laajoo woon loolu, da nga doon laaj kii daw kan la.
Moo la laaj bi ku may def.
Waaw, moom laa laaj nii.
Léegi décrire lañ la ñaari mbër yëpp, yow war ngaa xam kii daw léegi.
Waaw, léegi yow nag war ngaa xam kii daw.
Kii daw mooy sol blouson bi.
Xoolal kii moo la gën a jege télé bi laajal bi moom xam naa dina ci xam dara.
Moom moo tudd nag.
Ah.
Franc.
Mais tos Moustapha.
Waaw, kon Franc daw na de.
Franc daw na.
Moustapha.
Finalement
Moustapha. Moustapha. Moustapha ba Franc en arrière ba léegi waa Pikine tuddee ñu ko Franc def dalasi lañ ko tudd.
Dalasi. Ah, Franc CFA ak dalasi.
Ah, dalasi.
Dalasi.
Non.
Oh.
Eh waaw, Mauritanie nag dañu am
Mais
Non gars yi bu ñu def loolu
problème ak yow.
defal nànk, defal nànk.
waaye bu ñu def loolu waaye.
Mais loolu ñaaw na
Mais defal nànk, am na loolu seetlul de.
Yàlla.
Man fii laay soog a xam kan mooy Alpha Samba Lamo.
Kan mooy Alpha Samba Lam? Kan mooy Alpha Samba Lam?
Man ci signature bi laay soog a xàmmee kan mooy Alpha Samba Lamo.
Alpha Samba.
Ba pare ñamaxit sama waykat bi dafa jàngale ne àdduna lu mënti xew.
Attends, attends, attends.
Waaw.
Attends.
Focus.
focus.
Focus, waaw.
Ñëpp a ngi raak moom mu ngi naan Alpha Sambala
Non mais def leen ndànk. Def leen ndànk, def leen ndànk, déglu leen ma.
Focus, focus ah.
focus.
Parce que am na borom yére bu marron bu ma bu leen neexee ngeen arrière.
Waa loolu man ci laa bëggoon, loolu ci laa bëggoon duut sama baaraam.
Ah, ci nga bëggoon
Anamu.
Waaw.
ma may la ko.
Daw Fadam yi. Fadam tout mooy la fin wu vidéo bi. Xaaral ba fin, xaaral ba fin bi.
Non ñëwagul.
Ba pare moo njëkk a def vidéo nag.
Côté yii la. Côté yii la.
Ana
Posé moo ngi nii borom leel bi.
Borom lu marron loolu Fadam la. Boo ko posé foofu xola lam xol lam 100 mètres.
Ma fa
Daa bomb na.
Bomb na.
moom daw na bi.
Muy heure muy Kër Masar.
Mais ndaama. Mais ndaama kii loo koy
Papa Laay arrière ma vidéo ba ci fin bi.
Ci guddi moo njëkk a def vidéo.
Moo
Man dinaa leen wan Fadam.
Moo njëkk a def vidéo ñëpp.
Xola man dinaa leen Fadam. Fadam moo dàq décortiquer. Mbër bi da ko tuuse mu daw. Kii da ko kii mu arrière. Fadam atte xeex.
Naan eh la ilaha illallah.
Atte xeex.
Wuy
xoolal muy
Atte xeex.
loolu, wuy loolu, wuy loolu.
Xoolal
Fadam a ngi nii.
nii nag.
Borom der
Voilà.
Xoolal. Mu ngi nii.
tos.
Mu nii.
borom der bu rëy boobu la.
Fadam a ngi nii.
Kii yooyu Fadam.
Faram mi borom der bu rëy.
Fadam mii.
Fadam mii daa ñëwoon pour atte.
Ah.
Mais ba ko gars yi sëkkatale Fadam a njëkk a daw mbër yi.
Non Fadam nee na yaa dañ kaa woon téléphone mu demoon du wuyu ji.
Fadam a njëkk bàyyil nga xool 100 mètres bi, bàyyil nga xool rocceeku bi, bàyyil.
Xool.
Tes
Mip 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 mip.
Kii nee na dañ kaa woo téléphone mu demoon doon wuyu ji.
Kon Fadam mooy Alpha Samba Lamo.
Loolu la.
Mais Fadam bul fàtte mooy Biram Yaasin.
Mais ñii nag dañoo yaxaate.
Biram Yaasin bu lekkul ma ngay naan, mais fii moom Fadam bu lekkul ma ngay
waaw Biram.
Ate bi yeex na de.
daw.
Ma ngay daw de.
Ma nga
Fadam dafa daw.
Biram Yaasin.
bu lekkul ma ngeen naan, mais nee na fii Fadam bu lekkul ma ngay daw.
Dafa daw de.
Léegi yéen ñëpp nag da ngeen a maam mu jëm ci ki nga xam moo di Fadam.
Waaw. Non, non.
Mais man xeex bi laa bëggoon ñu wax ni leen d'après vous kan moo dominé?
Xeex ban?
Ah, ñun gis nañ ci dóor.
Xeexu Franc bi ak Ama Baldé.
Mais ndox mi kan moo ko tuur? Ndox mi kan moo ko ci tuur?
Xanaa xamoo xeex bi seetaanuñ ko sax.
Franc moo ko tuur ndox.
Waaw, Franc
Franc moo ko tuur ndox bi ñu songowee.
Buuna xeex
Moustapha.
Waaw.
bi finalement seetaanuñ ko quoi.
Toch.
Non non, billaay wala fii kër bukki la. Fii amul arrière, ku nekk li
Waaw yow.
Mooy on va margarer.
nga gis ngay wax. Man gis naa Ama Baldé dox na ci gàddu Franc, dugal na ko ay coups.
Mais yow kii da doon sot kii sol kii bi.
Ba pare Ama Baldé faka salu
Waaw loolu moom dëgg la.
Nding nding.
bi, Ama Baldé faka salu bi moo wàññi rythme am.
Yooyu yëpp dëgg la.
Waaw, loolu la ñëpp wax. Gars yi nee nañ alir, gars yi nee nañ alir.
Faka salu bi moo wàññi rythme am, mais Ama ni mu jógee woon ci kaw Fadam mii.
Mais rythme bi mu déparé bu ko dóoroon Fadam ñu bu ko dóoroon saa bu ko dóoroon Franc, bu ko dóoroon Franc,
Fat yow Fadam moo doon bëre, yow Fadam moo
Xaw ma Franc, xaw ma
bu ko dóoroon Franc problème ama.
Mais attends, attends.
ci kaw dalasi mii.
Ba xamante CNG woor na leen ñoom ñaar ñëpp.
Waaw waaw.
Waaw.
Mais Ama dafa tardé.
Dañu leen a tëj.
Xam nga ni ko paat lay fanaan moom.
Ndey
Ah?
ndey CNG du police.
Néegu
Ndey CNG du police.
Paate de ku fay fanaan da ngay biddanti. Néegu Paate Balde da leen leen di du nelaw.
Affaire yooyu mooy loolu.
Non mais pare leen.
En tout cas Paate Balde nee na ñoom ñoo tey.
Loolu
Waaw, nee na buñ dajawaatee dina ko defaat. Waaw, Paate Balde moo wax lii.
Waa xam ngeen ni combat bu nar a bëri coow a ngi nii 2025.
Làmmiñu Paate sama nopp.
Defal naa ngeen xam Paate xam na ni moom amul licence bi CNG bu dafa wax loolu.
Waaw.
Wala licence bi àggu fa. Moo Paate génn moo tey. Dara du ko ci fekk.
Waaye ñooñu di woote waate nañ leen woo waa ñii ñu tudd sax.
wax nga dëgg de.
Waa kii ñu woo ñoom Mame Ndiaye Savon.
Dara lu ko
Léegi ba tey maanaam balaa
Da ngay wax waa dem
Déedéet.
Tokola.
Ñeneen policiers yooyu di woote di kii te ñu woon ñoom Mame Ndiaye Savon.
Cybercriminel.
Ci cybercriminel nara naarité nañ leen woo.
cybercriminalité la mooy yoonam ci làmb.
Ma ne ko cybercriminel naarité nañ leen woo.
Waa cyber ak criminel
Léegi dafa am beneen affaire boo xamante ni ba tey fan yi dañ ko gis commencé gis ci réseaux sociaux yi.
mais kii.
Loolu tam bëggoon naa ñu waxtaane ko tey quoi. Mooy surtout yow Ndeye Amy, ah yow xam naa ni yow war nga ci mën a am expert bu baax a baax.
Mooy lan?
Mooy bulet yi ñuy dang di ko dugal fu leen neex ci seen yaram yi, maanaam
Oh. Buli.
Jigéen Toppatoo leen bulet.
fléau boobu noonu am ci jigéen bi. Dadi doo dof waaye.
Maanaam bulet.
Xam nga li xew.
Ñun bulet bu man li ma xamoon
Waaw, bu leetul lan la?
Yaa ma ko
Waaw waaw.
defal naa man li ma xamoon mooy tout 32 bulet.
liggéey. Bu dee nga seetaan
Ñu defal la nga lekk.
Xam nga li xam nga li xew.
Gars yi moo ànd ak dégloo waaye moo ànd ak dégloo.
Mais léegi bulet yi même li rek
ma seetaan la mais yéen a ma ko wax de.
Dadi barke Alxuraan kër plateau day am ay dàqaate yëpp classe
En direct.
day am ay dàqaate. Génnal classe bi door.
génnal kees bi door.
Convocation parentale.
Convoqué say parents ñu ñëw.
Waaw. Ñu ñëw rek la situation bi.
Voilà voilà dewal.
bu njëkk dañoo xamoon ni bulet pour ay cuula woon nag ay yaas bulet.
Waa ba léegi moo xew de.
Waaw.
Ba léegi day
Mais léegi bulet yi, man gëj naa gis cuu bulet, gëj naa gis yaasa bulet. Man nekkate nit ñaa ngi yeneen togg feneen ci suuf.
Waaw.
Fu nit ñi yëgul.
Dama nag.
Bulet amatul.
Ndaam foo jëm?
Billaahi, suñu waa kër togg gëj ñoo togg yaasa bulet, man gëj naa ko lekk man.
Man moom man moom domodaa Non, man domodaa moom daan booleeg bulet, mais léegi man su ma tiimee domodaa nii seen bulet bi sax dama koy teggi.
Non, wala léegi ñu togg bulet mais dañ koo tegul ci añ bi.
Sa xel day
Parce que sama xel day ñaaw quoi.
Ñaaw, day
Waaw.
Parce que fa muy nekk tur yee.
Waxuma loolu, bulet boobu ay bulet lan la?
Pour ñu comprendre lu ñu wax, dafa am ay booy mooy ñi am fit ñi nekk ci TikTok bi rek.
Sadiki yi.
Ñenn ñi di defar yenn produits chimiques yi.
Ah, borom
Xam nga Sénégal léegi dafa am ay docteur Sénégal. Waaw, dégg bulet bii laa xamoon, ñun lii lañ xamoon ci bulet.
Lii lañ xam.
Waaw, lii lañ xamoon.
Waaw, bulet baa ngi nii de.
Voilà.
Def Yaasin toggo def.
Xam nga Sénégal dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci internet bi, maanaam dañuy jaay ay mbir.
Bulet, waaw.
Ñii dañuy jaay ay produits pour diw.
Kaani bi.
Ñii dañuy
Mais ñooñu defuñu dara.
Fii duñ déglu.
Ñooñu defuñu dara, loolu ñu koy jënd ñoo ko def.
Waaye nañ dégloonte, waaye sinon dañuy xeex.
Non, palaat bi laa gis.
Waaw.
Mu yaañ.
Waaw.
Waa kii ne fii fatt na, ma ne gis nga fi ñu teg kaani bi maam côté bi quoi, loolu rek la kon ne.
Gars yi dee leen añ waay balaa ngeen ñëw ci émission bi.
Kaani.
Non, parce que li tax ngeen gis palaatu ciw bi rek bëgg génn ci débat bi dem di añ, ñii yéen a ngi añ, ku nekk ngi placé kaani bi. Dee leen añ doog a ñëw waay.
Ba pare lii di ceeb bu sew. Xoolal ceeb.
Ba pare yow du ceebu sew, waaw.
Ceeb bu dijj bi
Da ngaa bëgg lekk.
Papa Laay, Papa Laay, bu dee yor nga beneen bulet bu bokkul ak buletu lekk bi, parce que bigi mii nekk sama wet ni bu gisee lekk moom ci lekk rek lay wax.
Xanaa xamoo kaani bi
Day génn débat bi nii nice. Léegi dafa am ñoo xam dañoo nekk ci internet bi, comme yaakaar naa yéen ñëpp comprendre ngeen ko quoi, dof dof loo fi nekk. Voilà, dañuy jël ay produits yoo xamante ni am na ñu daan diw ci ginnaaw yi pour mu gën a yokk. Am na ñu ko daan diw fii ci kanam, am na ñu ko doon diw Voilà, léegi ay suppositoire.
Ay sipo rek. Léegi diwatuñ, dañuy dugal si.
Voilà.
Mais loolu tos amul problème, ñu ko jënd rek la.
Man question laa am quoi.
Waaw.
Genre bulet bi dafa am objet bu koy dugal wala pistolet lañ koy tirer? Day xaw a day waar daal. Maanaam bu dee day jaar ci voie orale bi, yoon bu normal bi, day ñëw dugg, mais péage balaa nga fay jaar da ngay fay.
Rapido.
Luy fay nu muy dugg?
Loolu daal li ma mën a wax ko li ma mën a wax Li ma mën a wax ba wax ko mooy sama mbokku jigéen ñi koy jënd.
Question la de, wóor na Yàlla question la.
Ñi koy liggéey defuñu dara. Ñi koy jënd rek la.
Waaw.
Parce que tey ku ci nekk war nga doyloo ni la Yàlla bindee. En fait yow nii nga mel, nii nga mel. Mais bu nekk da nga def ay sinusite, sinusite.
Allez.
Sinusite.
Waaw, du sinusite. Du sinusite.
Mooy li ñuy dagg di dugal ko suuf.
Waaw.
Sinusite. Léegi bu nekk amoon ñu ko sinusite, nga dem def ay suppo, ay affaire, après conséquence rek lay jural.
Franchement.
Ah, feebar kii mooy col de l'utérus, col de l'utérus bi.
Col de l'utérus.
Waa kii lan lay rek? Non, lii baaxul. Non, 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 lii baaxul, man d'accord ma lii. Non, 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 man d'accord, parce que su may expliquer, c'est pas normal yow ngay ree.
Waaw.
Problème mooy sinusite.
Bàyyi nga def, bàyyi nga def, bàyyi ko mu Bàyyi ko mu
Bii may ko loolu, waaw.
C'est que nit ku nekk fonkal ko xam-xam.
C'est que fii plateau bi ñun ñëpp ay góor Déedéet, non, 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 xoolal, garaaw, garaaw.
Non, bu nekkee sa plateau bi nii lay kii.
Moom moo dul ñëw, moom moo dul ñëw, moom moo dul ñëw, moom moo dul ñëw. Yaa ngi gis plateau bi ñu ngi abordé thème boo xamante ni ci jigéen lay wax. Benn jigéen a fi am muy joxe xalaatam, nga koy dagg. Ah, wala yow da ngay utiliser suppositoire yi.
Alpha.
En tout cas li ma ci mën a wax pour ñu tënk daal mooy xool ko mu mel ni vampire sa verre yi ma ragal.
Demal. Aja Ndeye Amy, Ndeye Amy, yaa ngi woon fa am solo, demal.
Waaw, en tout cas daal li ma la mën a wax mooy xale jigéen yi nga xam dañuy dem jënd ay suppo, jënd ay leneen li nga xamante ne day yokk seeni forme, amul benn njëriñ. Ala kulli àll loolu jàngoro rek lay jural. Kon nit ku nekk ni la Yàlla bindee muy naturellement, loolu nit ku la bëgg ci loolu lay bëggee naturelal.
Voilà, man fi nga wax noonu sax fa laay rebondir man à chaque fois. À chaque fois loolu laay jàllale.
Ku lay bëgg da lay bëgg rek teel a tax bëgg la ngir leneen.
Ñun góor ñi Ñun góor ñi, ñun ñi, ñun ñi ah.
Mais léegi ma xool leen.
ñun ñoo jël xale yi.
Barke Serigne Touba, ku fiy takk xale bu jigéen te simmi woo ko avant nga koy takk, boo ko simee jom.
Yow yaa wax ñu simmi xale yi avant ñu
Déggoo li ma la wax de, balaa takkam simmi woo, simmi woo yow.
Ndeye Amy, yow yaa wax ñu
Man maa la wax loolu, man maa la ko digal.
Waaw, loolu conseil la wala?
Yaa
Conseiller boobu laa leen di jox yéen.
Ñu sumee ba pare.
Non, déedéet, ak i conseil Ak i conseil am.
Ah, Ndeye Amy, yow yaa ñu digal loolu.
Parce que xale yu jigéen li gëmatuñu seen bopp ba nga xam lépp dañ koy monter kaw ba suuf.
Daa jeex. Ok, des na tuuti.
Kaw ba suuf, kaw ba suuf, ween dañ koy monter. Hanche dañ koy monter. Sexe dañ koy monter. Man musuma woon juun ji sama jàppoon ay hanche lañuy monter, nekk te ay sexe dañ koy monter. Nga romb ko jigéen nga waaye xoolal kanam gi, fekk bu simee ko nga yàqu.
Ok.
May ma lii.
Waaw.
Jëlal.
May ma jigéen ma ak yow.
Pour lan? Ah, pour lan daf
Léegi man à chaque Kon lu ma ciy wax, ah, comme ñun ñii yaakaar naa ñun góor ñi ñoom ñun ñoo tax ñoom ñuy def loolu.
Man nii la ma Yàlla bindee.
Ndeysaan.
Léegi ta man à chaque fois dama koy wax, mais dañuy yaakaar ni man damay wax nii rek pour waxantu.
Dëgg la.
Nee naa leen Noo mënti mel.
Bëgg na.
Ki la bëgg.
Am na koo xamante ni Loolu rek lay wër.
Noonu la la bëggee. Billaahi.
Yaa ngi comprendre? Bu dee da ngaa sew ndaw, am na koo xamante ni taay bu ndaw bi rek lay wër.
Barke Sëriñ Tuubaa, May ma kii, may ma ko benn kii point seconde virgule quatre.
Bu sewul bëggul. Day am bii mooy dernière fois ma lay sànq bu lay amay ñaar.
Benn
Bi mooy sa dernière chance.
Am na koo xamante ni Moo ñu wow ñooñu ba si kii écarté.
Boobu Gris Bordeaux.
Waaw.
Ñu wow wow wow.
Waaw.
Kooku loolu mooy virus am.
Dëgg la.
Loolu mooy
Gis ci koo xamante ni moom borom biir la bëgg ak borom réew.
Kooku loolu
Kon ku ci nekk ni nga mel am na ku la bëgg.
Naka nga gisee fléau bi am nii fan yi, xale jigéen ñi di dank ay bulet di ko dugal seen i biir? Waaw.
Man wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg. Affaire de bulet, man moom benn vidéo laa ci gis, mais li des yëpp yow yaa ma ko woon, man comprendre ma.
Man maa la ko, man ngay tuumaal en direct. Man maa la woon ay pala ay sociaux ni nga def gaa yaakaar ne damay garder vidéo yi sama téléphone.
Non, non, non.
Vidéo yi ma gis daal, man de xaw ma dama.
Non, waxal li nga gis rek, man bul wax man maa la ko woon tamit.
Dëgg Yàlla, vidéo yi moom li ñamaxin wax sànq, man wax dëgg Yàlla moom bi man ay bulet moom ci ay doomu daa laa ko xamee.
Bul yàq Waxal sa wax, waxu jàmbur du wax lu ñuy ñamaxin wax sànq ay yooyu bu ko waxal sa wax.
Mais nag ñun ñëpp xam nañu toso la ko woon, mais tamit bu On est en direct.
Ah, Matar. Wale kon.
Bàyyi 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 bàyyi, mais en tout cas loolu moom wax dëgg Yàlla, man bi ma ko gisee man daf ma xawoon a jaaxal, parce que wax dëgg Yàlla ay bulet moom man la ma ci xamoon mooy ay ceebu jaga, ah, ay maafe bulet yooyu nga xam ne du am solo la biir.
Waaw, ay Mada.
Mais bu waaw, waaye bu ñu demee ah ba bulet ah.
Bu leen yàqalu nit ñi, loolu du bulet bu ñuy lekk, yéen a ko tey.
Bulet lan la?
Waaye bulet la rek, lu ñuy dank la de.
Ngeen
Waaye lu la leer ci
Ah, lu ñu dank bu dul bulet lan la?
Gars yi nañ ko waxtaanee waaye mu gën a sori. Ndeyam bi bulet lan la?
Xanaa sandis moom du sandis de.
Mais tos.
Ba tey duñ génn janvier bi, dañuy dem ci beneen actualité boo xamante ne loolu moom heureusement ba émission bi commencé léegi. C'est vrai que mu ngi arrière, mais yaakaar naa ku ci nekk ci ñun seetaan naa leen ci réseaux sociaux yi, ku ci nekk am na lu mu ci wax. Te bëggoon naa ñun ñu ñëw waxtaan kook sénégalais, ku nekk wax avis ni mu ko gisee.
Muy?
Ba tey ci janvier bi la, génnaguñu woon janvier bi. Yaakaar naa ne le 4 yéen ñëpp seetaan ngeen grand bal bi.
Waaw.
Laay lay.
Grand Bal Youssou Ndour.
Yaakaar naa ñun ñëpp ñu ngi fa woon.
Ñoo ngi fa woon.
Ku ci nekk am na lu la marqué. Surtout ñoom daama mi nga xamante ne waykat bi la. Sama élément bi bu baaxee rek ñu dugaloon ma ko, ñun ñëpp ñu seetaanaat ko rek. Daal di ciy bàyyiwaat xel rek ki nga xamante ni moo ñëwoon le 4. Way fa way wu rëy wooyu nga xamante ni. Waaw, souhaité na fa ay nit ay affaire.
Waaw.
Waaw, ñu xool ko léegi. Sama réalisateur Papa Laay, su baaxee rek ñu yër loolu.
Pare ma laaj la janvier kañ lay jeex.
Papa Laay, ah. Waaw, léegi.
Non, attends.
Léegi
nañ tontu si kii.
Waaw, loolu laa bëggoon laaj.
Nga kooku maestro la. Moom anniversaire kii la woon. Maanaam.
Kan moo doon
Baye Demba raq Bay Gay Fay.
Baye Demba Faye.
Waaw.
Baye Demba Ndiir.
Anniversaire Baye Demba la woon.
Waaw.
Ndax boo seetloo am na ñaar ñu ko yëgaloon ñu leen souhaité mooy son ba avant wàll di yëg.
Ñu yor élément bi.
Waaw.
Yaa ngi doon wax lu am solo, mais ñu xool élément bi dañoo.
Jërëjëf.
Happy birthday, Youssou.
Oh, New Year.
Good and happy new year. Happy new year. Good and happy new year. Happy new year. Good and happy new year. Happy new year. Happy new year, Sénégal. Happy new year. Youssou maa jigéen.
Souleymane tey ma way la. Ma way la.
Bu ñu fecc waay, fecc leen waay, fecc waay.
Ñangi ñangano ku ñanga momo kone persada Souleymane tey ma way la sow nga xam ne yaa genre rythme bi dafa neex, day dem, day dem.
Séeréero nungutul kan ma doon laaj waaye.
Waaw.
Séeréero nungutul.
Ayca, mu ngi noonu. Ah, yaakaar naa ne le 4 grand bal bi moom ñun ñëpp seetaan nañ ko.
Macha Allah.
Te yaakaar naa bi mu jàllee tamit lu bu weesoo événement bi, maanaam ni mu réussir rek lépp mu nice, extraordinaire.
Macha Allah.
fees dellu.
Macha Allah.
Suñu papa jooju ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool.
Ah, jour anniversaire am la woon jour boobu.
di ñu bégal. Voilà, léegi bi ñu waxtaanee loolu noonu yëpp, yaakaar naa ne Souleymane Faye mii bokk na ci li nga xam ne def na ci buzz. Te loolu yaakaar naa ku ci nekk si ñun ñii am na lu mu ci war a sànni. Alaaji Ndaama, yaa ngi woon ci fu am solo. Waaw, nga ni.
Déjà sunu père Souleymane, dañ koy ñaanal bu yàgg fi téwér.
Amin waay, amin waay, jéego.
Amiin.
Ndax événement bi moom nekkul woon Sénégal. Dafa jóge Inde directement.
Lu waay wax nag yow la concerne.
Dafa jóge Inde directement.
Ñëw.
Ñëw Sénégal. Nañu déglu rek.
Dañuy dégloon rek. Gars yi, expérience kii dafa xam musique de.
Parce que man maa defoon petit bal moom ñi le 4 moo nekkoon grand bal.
Bi sa verre rafet na.
Grand, ah, yaa def petit bal.
Moo def petit bal.
Mais félicitations.
Merci beaucoup.
Oh.
Léegi nag ba mu ñëwee fekk avant mu yéeg ci kaw kii podium bi.
Waaw.
Ñu ngi doon souhaité Baye Demba Happy birthday.
Happy birthday.
Yeah.
Mais loolu ni muy yëgee dégg loolu.
Loolu ko réer.
Da day topp. Am na moo yoo xam ne day topp. Ci la ju jaawalee Happy New Year ak Happy Birthday.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Dafa réer.
Nuyoo mooy lan?
Booy verre jàpp na ma.
Bonne maanaam
Happy New Year mooy kii bonne année.
Bonne heure année.
Ndeyam verre jàpp na ma, yaa fi jigéen, yow laay waxal.
Maay wax ak yow.
Léegi loolu mooy happy.
Dama laa ragal. Dama laa ragal.
Parce que xanaa xamoo ñi tiital xale yi. Ñi tiital xale yi féeri lañu.
Mais tos. Mais tos. Man vidéo bi ñu ngi wax sama papa Souleymane, ñu ngi wax ak moom, mais moom wax na leen boppam bu yàgg de.
Léegi yow.
Wayoon na ko bu yàgg si sa digg doole si ngay doog a dooree. Te si ngay soog a xam ne li nga bëgg dafa am lu muy laaj. Leneen lu dul doole ak alal, moom loolu la doon laaj nag li mu bëgg. Leneen lu dul doole ak alal moom la gënoon soxla jour bi.
Leneen lu dul Lu dul alal.
Mais xam naa dafa ñëwul. Mais man li ma si gën a marqué mooy ñaari jigéen yi doon jëw.
Waaw.
Anticiper nañ seen yowmal xiyaam te ñëwul. Xam nga dañ ne yowmal xiyaam da ngay toog, Yàlla dina tegal say jëf.
Te est-ce que xam nga ni
Ñii moom si duniyaa lañ leen tegalee seen i jëf nii.
Te est-ce que xam nga ni maanaam àdduna dañoo ne maanaam si Sénégal dëkk topp kaa lañ.
Waaw.
Mais xam kañ laa xam Sénégal dañoo mën a topp kaa. Xam nga ñii ku leen gis xam ne ay kaakat lañ.
Wallaahi.
Waaw.
Mais gars yi dañ leen a topp ñoom.
Topp ñoom, waaw.
Maanaam toppkat kaay dañuy topp toppkatu kaay.
Ñi doon toppee lañ Waaw.
Ba génne la fi ñu dëkk. Ñaar ñi caaroy lañ dëkk.
Mais nag mënoon nañoo dëkk feneen pour
Ñii histoire dina leen bind.
Dëkk Caaroy lañ dëkk.
Ñii histoire dina leen
Waa caaroy dañoo nangu.
Non, dëkkuñu.
Waa caaroy dañoo nangoo liggéey.
Déedéet.
Caaroy lañ dëkk.
Waa Rëbës dañoo tax.
Yow ñu dem seen kër.
Waxantuma de. Xoolal.
Rëbës gars yi amuñu
Li may wax nii.
Kii li mu leen di wax xam na si dara bu baax.
Li may wax nii du
Rëbës xale jigéen ñi fa lañ fekk ñu ngi ci mbedd yi. Ci mbedd yi la ñuy reeree, fa la ñuy añee, tubaarikàlla, waa Caare amuñu jot.
Ban problème?
May ma loolu, may ma loolu, may ma loolu.
Ah, daa am combat bu am ci plateau bi.
Ñaata Caaroy rek?
May ma loolu, Rëbës laa dëkk te du ma seetaan lii muy wax. Boo ma ko mayul ma jëlal ko sam bopp.
Waaw.
Lii muy wax xaw ma fu mu am waaye du Rëbës.
Waaw, baax na.
Man mi juddoo Rëbës màggee fa, xam naa li ma lay wax.
Juddoo Caare yi màggee ca sama.
Wala kay doo wax waa Kër Massar.
En tout cas.
Ah déet, yow Kër Massar nga dëkk.
En tout cas.
Na wax.
Taluñu loolu ñun.
En tout cas man li may wax du ay waxantu. Li may wax du ay waxantu. Ñaari booy yi caaro lañ dëkk. Nday am li nga wax dëgg la, waa caaro yi nangoo nañoo liggéey waaye nangoo nañoo jëw.
Mais tamit benn
Loolu Mooy li am.
benn problème ñëw na ci man. Anniversaire bi, man bi ma demee ci grand bal bi, macha Allah, suñu papa Youssou lu mu tëgg gën lu mu tëggul. Tubaarikàlla, mu fees neex.
Dëgg la.
Mais man nag anniversaire bi laa ko tegoon, mais man dama ko doon souhaiter joyeux anniversaire. Waaw.
Def nga vidéo.
Waaw, parce que damaa dem ne ci anniversaire bi laa jógee.
Ndeye Amy, yow tam arrête ah.
Te Souleymane Faye caaro la dëkk.
Ndeye Amy, arrête.
Caare la dëkk.
Mais ñii est-ce que xamante wuñu?
Femme yi caarañ la dëkk. Nday ami mii jóge caaro yi ñëw tamit yaakaaroon nañu Youssou Ndour day anniversaire. Kon bis ni ki tey grand bal waa caaro yi bu ñu fa tegati seen tànk.
Mais dafa nànk yow waa
Comme que bu ñu ñëwee yii lañ fay def ak yeneen.
Mais yow kii waa Caaroy ñoo bokk date.
Xëy na yeneen grand bal la woon ci ñoom.
Est-ce que ñoo bokk date?
Waa Caaroy.
Waaw.
Est-ce que ñoo bokk date? Loolu tam nañ ko vérifier.
Loolu la.
Loolu mooy problème.
Yeneen localité yi grand bal la woon ci
Ñoom est-ce que nekkuñu woon ci le premier octobre? Parce que ñun ñëpp xam nañu le premier octobre ci la Mais sama waa régie ñu ngi may wax ni ma temps bi matewu ko.
Ñoom ñu ngi woon petit baalu ndaama bi wax.
C'est vrai que nag yéen ñëpp 6 heures lañ leen convoqué woon. Léegi ku ci nekk nag li ngay tàggatoo rek mooy dañ lay laaj lan moo tax yow comme yow ban heure nga ñëw.
Man heure bi ma woowee de 20 minutes laa si teg.
16 heures, 16 heures lañ la convoqué woon, lan moo tax nga ñëw 16 heures 30?
Parce que yow bi nga may woo maa ngi woon di sieste, ñu may tegal léwal bu neex, may waaj a dem tëral.
Ah ok.
Nga woo ma, ma ne xër ñëw.
Nga war a xër ñëw.
Waaw, bi mii woo na ma, ma ne ko maa ngi nii ci
Yow lay waxal. Yow lay wax, yow li jënti sa problème ah.
Damay seetaan
Léegi naka nga gisee lii ñu commencé nii bëgg koo def nii, maanaam tous les mercredis soir, est-ce que mën nga wax ak say soppe ñu la fiy xaar à chaque fois ñuy ñëw waxtaane li nga xam moo di actualité ak affaire Lépp ci humour nag, ah.
C'est bien, c'est très bien. Waaw, c'est bien, c'est très bien.
Nice.
Parce que ñun ñu bëri déjà si li ñuy def nii rek, ñun li ñuy def si suñu réseau yi mooy comme bu Barça gagné, tos génn tooñ comme yi wala man ma génn. Da ngay gis buñ gagné Barça sax, man su ma yéexee rek, da ngay gis abonné yi commencé la Xam nga loolu day animer affaire bi.
Dañ la koy wax. Dañ la koy wax.
Il faut tamit yenn, surtout booy yi gën a ndaw. Booy yi gën a ndaw, ñoom nañ xam ne ñun dañuy fo.
Waaw, comme da nga commencé entraîner.
Comme da ngaa ceene de.
Kii Dadi.
Gisoo.
Ndeye bi bawoo barki
Fii ba ñuy tàggatoo duñu sérieux.
Maa ngi koy gis mu naa xoolal biceps bi, xoolal biceps bi.
Kan moo xoolal biceps yi?
Ndeyam moo ko wax, barke Alxuraan.
Eh xoola, eh xoola, bu dee Bu dee commencé nga saal.
May ma loolu. May ma lii rek.
Bu dee commencé nga saal.
Booy ragal la.
Ku la fi mbalak, xoola, ku la fi mbalak balaa émission bay def 3 mois nga commencé génne say biceps.
May ma lii rek booy.
Un mois laa la may jël Gris Bordeaux mii.
Ajal ma yërëg, may ma lii rek booy.
Yàlla xarit ba lay musibaal bu ko naree dara jaar. Mbaa donte ëllëg muy ku ne baax.
Dadi tàggatool te ngir Yàlla bu kenn waxaat.
Jërë ngeen jëf. Kontaan nañu bu baax a baax. Tos amoon mbégte jàkkaarloog téléspectateurs yi nga xamante ni si ñoom kenn du ñoom ci réew mi. Di kontaane yéen ñii tamit nga xam ne yéen laa bokkaloon plateau bi. Di leen wax ni incha allahu rabbi tey comme ki nga xam ne moo di Real day football. Wax nañ ma ni dañ koy dóor, wax dëgg Yàlla. Man waaw, te ki ma ko wax man.
Ay dadi, loolu bu dee dëgg la, suba à tout moment mën nañoo def émission.
Looloo neex.
Loolu garaaw.
Man ne du ma ñëw.
Li ma lay wax nii.
Suba néew ma fi.
Bind leen ngeen téye. Ngeen denc.
Waaw.
Real dañ koy dóor. Bu fekkee ni li ma lay wax nii.
Sama réalisateur, daggal ñu vidéo nga dencal ñu ko parce que mercredi prochain.
Dañ koy dóor, buñ ko dóorul woowee leen ma.
Kan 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 kan?
May leen ma li.
Waaw.
Ñëwal.
Jëlal.
Ñëwal.
Buñ ko dóoree woowee leen ma.
Tali karo.
De dafa naag, dafa ne bu ñu ko dóoree.
Buñ ko dóorul laa wax.
Waaw.
Yow ki mel ni
woowee leen ma Mame Ndiaye Savon.
Mame Ndiaye Savon.
Waaw.
Ok.
Woowee leen ma Mame Ndiaye Savon.
Alaaji bi Waaye ngir Yàlla tàggatoo leen, ay waay, ngir Yàlla tàggatoo leen.
Nuyu naa waa Yëmbal yi.
Mais booy Dadi Ndiaye
Émission bi jeex na, tàggatoo leen.
Booy.
Dadi Ndiaye Savon rafetul.
Non non, waaye tàggatoo nga dem waay ah.
Tàggatoo ngir Yàlla.
Maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax di kontaan ah.
Tàggatoo muy nuyoo.
Waaw, dem si tàggatoo bi.
Ah waaw.
Laay nuyoo, nuyu au revoir.
Tàggatoo da maa leen di jaajëfal.
Waaw, maa leen di jaajëfal. Merci.
En définitive.
Waaw, maa ngi jaajëfal Big Vert moom, kontaan naa ci moom, macha Allah, macha Allah.
Dawal.
Waaw, maa leen di jaajëfal yéen ñëpp, yéen ñiy toog seen télé jàkkaarloog ñun, yéen ñi nga xamante ne amoo leen woon jotu toog. Mais di ngeen ko fekk YouTube.
Waaw.
Ñu nar a jàkkaarloog ñun. Di leen wax ni dee leen ñu xaar fii.
Waaw.
Tous les mercredis. Incha allahu rabbi. Ñu defal leen compte rendu wu semaine bi yëpp.
Dëgg la.
Li am.
Lépp.
Waaw, dina neex daal. Di bëggee ñëpp.
Soxlawuñ fi dara sérieux, tuuti rek ay 2% sérieux, après 98% de 2%.
Ñu tuuti sérieux.
Ah waaw, après léegi nday ami demal.
Ah, man maay dem.
Waaw.
Toppanaa bi.
Waaye toogal, bul dem.
Ay te comme ni nga ko waxee rek, noonu la ko sama doom yi waxee.
Oh, lii day commencé na di ko yeggale.
Tubaarikàlla.
Après day am ay xeex yëpp. Gis naa ko.
Mais Ndeye mi Mais Ndeye mi, toi tu es très belle hein.
Góor ay kii waaw. Merci, bon appétit, rêve-moi.
Maa ngi nuyu ñëpp ah, macha Allah.
Merci, bon appétit, rêve-moi, à vous de même.
May ma ma tàggatoo. Ndeye mi.
Rêve-moi.
Waaw, alhamdulilah, bëgg naa leen yéen ñëpp. Waaw, di leen wax ni chaque mercredi nag. Yéen.
Nii lay demee.
Man yéen, ñun yéen. Waaw.
Waaw, léegi ñooñu ñooy tëj.
Waaw, incha Allah ah.
Non non, fi amul tëj, dañuy tàggatoo rek. Dañuy tàggatoo.
Waaw ah.
Waaw.
Maa ngi gërëm sama sëriñ, di gërëm sama yaay, di ñaan.
Ak am jëkkër ji nag.
Waaw, noonu.
Ah ay te comme ni nga ko waxee rek, am naa mbégte toog ak sama xale yi, toog ak sama doom yi nga xamante ni santiruñ kenn, ndeysaan. Ba may tostu woo ba maa ngi ci àll bi, maa ngi Kër Massar, jóge fa dem Malika, jóge fa dem benn Baraag, jóge fa dem Thierno Ndiaye, jóge fa dem Liberté 6, Médina bi nga may woo, maa ngi Médina ba mu fa jógee tamit.
Ndeye mi, Ndeye mi, Ndeye mi, foo demul?
Alaaj.
Déedéet, parcours yi ma def nii ba kii woo ma moo tax.
Baax na, baax.
Waaw, kon léegi xam ngeen ko ba mercredi bi.
Jërëjëf.
Ndaw ma mbay.
Ah, kon.
Bigi, damay nangu sa micro de.
Sel.
Barke Alxuraan ba waxuma dara de, xanaa leer na.
Daa am benn boy bu waxoon wa liir kër comme kàkkatar kay boy bi wa liir kër bloqué.
Léegi tel la nga wax tel léegi.
Tàggatoo la tàgg muy pare de.
Waaw, gars yi ñu ngi
Man liir kër tamit booy bu la ne comme kàkkatar loolu daa jar.
Bu ko bloqué.
Li ma bëgg a wax bu bilaax waxo.
Waaw.
Demal.
Ah, gars yi ñu ngi joxaat rendez-vous ñëpp ah. Comme fii ak gars yi ñëpp. Incha Allah rabbi, xam naa dinañ ko gën a organiser waat, gën ko defaraat. Ah, parce que lii lu neex la.
Ndeysaan.
Waaw, lu neex la, lu neex a neex la. Ndax actualité semaine bi yëpp la. Waaw, incha Allah rabbi.
Waaw, kon bu ko defee dañ leen di jaajëfal bu baax a baax rek. Di leen tàggu bu baax a baax, di leen wax nag ni lay demee à chaque fois, saa su ne ah, tous les mercredis soir à partir de 16h, xaar leen ñu.
Amul musique.
Bépp booy boo xamante ne dina am musique, dina am lépp, mais tey temps moo ñu ko mooy parce que yéen a ñëwul heure. Bépp booy boo xam mu ngi ci internet yi di ko ruubee, di kaf, di reetaan, muy neex ak di ko yëngal, ñu ngi lay xaar fii nii nga ñëw. Ça dépend rek ci nuñ ko centré au feeling. Tous les mercredis à partir de 16h jusqu'à 15h wala 17h30, ñu ñëw yëngal ko, foo kaf reetaan, lépp ci actualité lay doon, mais ci humour lay doon nag, ñu waxtaane ko foo kaf reetaan. Jaa ngeen jëf, seete seetu bi ak gars yi nga xamante ne les immatures.